Salut chers internautes et amis fidèles Sénégal 7. Salaamaaleykum yéen nga xam ne saaxo di suivre seen chaîne bi di Sénégal 7. Voilà, tey mbégte lañ am nag dem seeti koo xam ne kenn dootu ko présenté waa Sénégal. Ah, ki nga xamante ne day lëx-lëx yi rek, moo tuddee boppam lëx-lëx. Suñu waxee loolu nag, xel yëpp war a dem ci ki nga xam ne mooy Alaaji Lëx-Lëx. Duñ def lu nuyu ko bàyyi ko nuyu ko internet ci balaa ñuy tàmbali. Alaaji, ñoo ngi lay nuyu. Waa, mais ni ngay lekkee màdd bi tamit. Waa, ñoo ngi lay nuyu. Boo tàqamti ko ba pare nga nuyu internet yi.
Salaamaaleykum, na ngeen def? Bàyyi yéen ngi ci jàmm, di siyaar ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Wasalaam, maa lay déglu.
Noonu nga leen di nuyoo?
Waaw.
Ah, yow daal ngay lëx-lëxi rek.
Waaw.
Dama tax nga tuddee sa bopp Alaaji Lëx-Lëx?
Waaw, lëx-lëx moom mooy kuy wër dara te gis goo ko rek. Te ay jamono ba noo jaay ay cité.
Cité.
Ay mànga bu ko ay mbari ween.
Ay lan?
Mbari ween.
Ah, ok.
Ay mànga bu ko jeexal, papaya, doomu limon, kuy doogu juddlee ween ak kuy ñuux. Pointure ween ba yor daal am naa ko. Léegi jamono jooju nag dama doon jaay ay cité. Léegi nag may tuddee sama bopp lëx-lëx, fa ma nekk ñu naa ma lëx-lëx, looloo war a lëx-lëx.
Looloo waral lëx-lëx bi. Léegi jaayatoo ay soutien?
Léegi may cité.
Lu tax?
Cité joxe naa ko.
Lu tax?
Li ma nekk gën a doxee cité, joxe naa ko keneen mu ko Kuuf sax day morom.
TikTok bee gën a dox. Ah, mais TikTok bi am na ñoo xam dañ naan TikTok bi fayut.
TikTok bi fay na de, ci système bi ngay nekk la rek. Jëmmi application fayut, waaye man ngay am xaalis paa ngay nekk ci application.
Ci publicité yi xanaa.
Waaw.
Macha Allah. Depuis quand nga commencé TikTok?
Fàtt naa date ba de, xamatuma ko de, wax dëgg Yàlla.
Lan moo la dugal ci TikTok ba fàttee date bi nga?
Doon jaay moom dugal lëx-lëxi leen samay bagage, di wax di wax ba mujj gi sama benn xarit ne ma pourtant lëx lii ngay wax ni boo ko jàllee dina jàll. Ma ne ko nga ne? Mu ne waaw, may mbaq rek di ko ci mbaq ba Sénégal yi xam ko, luy kepp la, du leneen.
Macha Allah. Sa début nan la woon ne yomboon na?
Yombutoon de. Sénégal da nga fekk kuy tàmbali dara mu jékki-jékki yomb, loolu daa mën ne.
Lan moo ci difficile woon?
Ñi dañuy nangu, ñi bañ. Bu ne ñi bañ ne bu ñu ëppee ne da ngay sonn. Waaye man fa ma nekkoon na booba ñi bañoon daa ëppoon. Mais saa yi nangu nañ, Yàlla def na ci jàmm daal.
Lan lañ doon wax?
Xam nga man sama mbokk ñu ëpp kenn nekkut ci TikTok. Kenn nekkut ci ay application yi. Léegi ñoom jàpp nañ ne nit ki moom bis boo nekkee ci internet yaa ngi sànku daal, yaa ngi aw yoonu yàqu. Ndax li tax waral loolu mooy internet ñi ci gis ñi ci wax ñëpp, ñii dañuy saaga, ñii di xaw suturay jàmbur ak yooyu. Léegi ñoom dañuy jàpp ne ku ci ne yàqu nga. Léegi nag man yoon bi ma jël ak yoon woowu bokku nag, moo tax mais instant yi comprendre nañ li ma ci nekk.
Mais nan nga gisee ñiy def loolu, ñi nga xam ne dañu nekk ci TikTok bi?
Seen gis-gis la rek. Xam nga àdduna moom Yàlla bu ko neexoon ñëpp maa si jub. Moo ko neex ñii dëng, ñii jub, ñii def na ko neex. Waaye kenn ku ne daal da nga xam ne boo wéetee da nga xam ne li nga nekk baax na wala li nga nekk baaxut. Man nag li ma nekk du ma ne baax na ak baaxut. Waaye xam naa ci li ma ne. Yow mi nekk ci dara nag, après yaa xool rek. Waaye daal ma rafetlu lu ma daal say vie nga aj ko ci wax ju ñaaw wala saaga nit wala xas nit. Jàpp ne boo bàyyee li nga def rek mooy xeewi nga. Man jàpp ma loolu nit war na kaa def daal. Voilà.
Nan nga doon dundee début bi ak say waajur ak say mbokk?
Man moom saa yaay gaañu na.
Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi. Saa baay fi des.
Ndeysaan.
Saa baay mag la. Moom yoruti TikTok, moom bés gëñ la yor, téléphone ndóoti ndóot. Saa baay loolu la yor. Moom xamu ci TikTok ak dara, xamu ko ci moom.
Nga ne sa papa téléphone ban la yor?
Bés gëñ ndóoti ndóot mooy yi nga xam ne ngay bës ni jaay crédit rek la man. Saa baay yooyu la yor. Moom xamu ci dara moom. Nit ñee koy nettali rek. Waaye bu dee moom ak moom xamu ci lu ma ne.
Mais am nga ay
Mais nag am na moroomi paa yu koy nettali nag yoo xam ne niñ ma nee nettali.
Moroomi paa.
Barke Yàlla, sama baay fi muy jàgg paa yooyu niñ ma nee nettali. Lu saa baay xam si ñoom ñoo koy wax.
Luñ koy wax?
Sa doom ji nii, sa doom ji naa rek. Mais saa baay du wax dara.
Ndeysaan.
Moom day ree rek na tekk jàpp boobu waxul dara. Ndax xamut lu may def li, ndax yoru téléphone ba sa gan ñi la yor, nduuti nduut fan ji daal la yor. Sama benn mag bu nekk Amérique jënd na ko téléphone bu digital. Bi ma déggee mu naan génne leen ma Moussa ma xam li muy def. Ba ma déggee lool laa jël téléphone dugg ci compte bloqué ko.
Kon da ngaa bloqué sa papa?
Dama ko bloqué kay. Bëgg moom mu xam li may nekk.
Mais xaritam yi koy nettali?
Xarit buñ ko dee nettali, xarit yooyu dañoo mënu rek, mais am naa jàpp naa ci benn part dañoo xuloo nan.
Loo ko wax?
Ma wax naa ko la ma koy wax, xam na ko, bu gisee infantry bi dana xam ne moom laa waxal.
Daa dem nettali sa papa nga tontu. Te doo ko jàppee ni sa papa rek bañ ko
Déet, lu mu ci wax lu ci yoonam. Adduna kat kenn ku ne la Yàlla nattu nga ne ci.
Dëgg la.
Voilà, dama
Mais say mag nan la ñuy dundee?
Non, samay mag moom première bi Première bi moom metti woon na ndax samay mag xamuñu ko, ñoom itam comprendre.
ban réaction lañ am?
Mais moment bi comprendre nañ. Ndax xam nañ li tax ma ne ci ak li ma ciy def. Waaye jamono boobu nag moom comprendre ñu woon, wax dëgg Yàlla, te comprendre ñu ma woon. Ndax dañu jàpp ne internet boo ci nekkee rek da ngay taxawaal wala nga aw yoon sànq affaire yooyu, fekk dema wutoon noonu.
Ndeysaan.
Mais nag maman bi wax dëgg Yàlla Ñëpp la amal jàmm daal.
Macha Allah. Parfois nga nekk dugg ci commentaire, gis commentaire bu négatif wala sax, nan ngay dundee yooyu tamit?
Lan mooy négatif?
Non, parfois nga dugg comme ça nga def kii, am na ñu mën a dugg ne kii dafa ñàkk fayda wala yëf yi muy def, xam nga du ñëpp.
Waaye léegi am na ñoo xam ne tamit dañu bind, buñ bindee ne ki daa ñàkk fayda, da gis ko bind ne ki daa am fulla, nga jël ko am fulla, ko bind ko am fulla, bàyyi ko am fayda rek.
Kon yow commentaire négatif?
Man moom jëngu saagoo ndey daal laa mën a xàmmee, te ku ma saam fayu.
Ku la saaga da ngay fayu ci internet?
Ku ma saaga ma taf sa ndey, taf sa baay, fayu. Làmmiñ nga yor, làmmiñ laa yor, te wax ju ñaaw la da xawma ko.
Mais ça jar na ko.
Ku ma saaga fay. Boo ma saaga man, bu ma fayoo yaa si toppaat di ma ñaan, di may du ma la ñaan, ndax ku ma ci taf yaa may woon ne ma dimbali ma ngir Yàlla nga dindi vidéo bi, sama yaay nangam nangam. Man la boo ma fay du ma ko dindi. Am na ku ma saagoon fan yi, am ku ma saagoon, am na ko xam ne saaga bi ma saagoon li si gën a tuuti 25 000 la. Bala maa dindi vidéo 25 000 nga may fay. Samay saaga daa seer de. 5000 boo ko jox du ma ko dindi. Baak maam Cheikh Fall, am na koo xam ne nii bu seetaan émission bi dina xam ne moom laay waxal. Ab ambulant man la, fii la nekk, Colobane lay liggéey. Waaye ba ma saaga nee na ma daal ay mbokkam nee na dañoo pirate compte am ak genre yooyu wax. Ma ne ko man daal sama yoon ne compte baa ma saaga. Su wax ji métti man la bole pelente ma, ndax man du ma saaga kenn. Man bañ naa ba commentaire yi lay bind. Merci bébé système, ñetti commentaire yi la am man.
Merci bébé, je t'aime.
Voilà.
Yow daal loolu rek.
Loolu rek laay commentaire. Lu dul loolu amul leen, amatuma beneen commentaire moom. Léegi nag boo ma saaga may tafu tontu la, su ma la tontu taf sa photo nag, say mbokk ñëpp di la woo, sa baay di la woo, ñëpp di dal si kaw, da nga xam ne li nga def nii du jaadu, jaaduwut te yaa ma tooñ, ndax dangay gis la nga bind ci kaw sa xawatoon ndayoo la nga bind ci kaw dana ko xam. Léegi nag boo ma saagaa noonu nag, après yow la ñuy woo di la yedd nag, bu la dal yooyu nag dalee ñu lay dal di la yedd, da nga dem mujj nga rus.
Mais est-ce que yoon la tamit nga gis nit ki muy def li muy liggéeyam, ah, nit ñi di ci bëgg, yow nga koy xool amoo looy def?
Xam nga jëmmi TikTok bi ko chinois bi defee, xam nga tubaab bi da cee def bloqué.
Waaw.
Waaye baat bi tamit neex na de. Bu Yàlla dogalee li may def neexu la, bloqué ma. Boo ma bloqué du ma la gis, doo ma gisate. Waaye neexu la nga saaga ma ndey. Bu dee xol, sa xol moo nga laaj ba nga saaga ma, wala nga doon mbaam ba def ma ko, moo doon xaj fayu. Moo fa yaa may woo waaye du ma la woo moom, yaa may ñaan njekk waaye du ma la ñaan njekk.
Tey ji nga ñàkk sa waajur, yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam. Ngay def pour bégal nit ñi, buñ la saagaa ndey lan ngay sentir en dehors taf bi nga leen di taf, lan ngay sentir?
Damay xalaat ne ki ma saaga xamu moom bu baax rek, des na maa xam rek tax mu may saaga, waaye bu ma xamoon du ma saaga. Ndax man respecté sama yaay moo tax du ma saaga kenn. Waaye moo tax buñ ma saagaa mu metti ma. Des fois gis nag nit yedd ma. Boo ma naan ma lëx mooy sañoon ñi lay siifu dañoo bari, ay kilifa lañ lay siifu. Suñ sañoon buñ la saagaa doo fayu. Saaga yooyu gënalu ma, waaye fayu gi gënalu ma bokk. Mais sama yaay moom ma ko man doog daa am ñu ma ko bokkal, te ñi ma ko bokk nekkuñ ci internet. Buñ gisee ma saaga ñu saaga man du leen neex. Léegi nag faaw ma fay ñoom seen jëmm, ñu xam ne ñoom seen jëmm man mii liñ may def neexuma, pour defale leen ko. Loolu laa ci jublu, waaye du door saagawaat, ndax nit ki man bu ma saagaa te sa compte amul photo, sa yaay néew fa, sa benn mbokk néew defoo fa photo, dama lay bloqué. Waaye ku ma dugg sa compte gis fa sa yaay wala gis fa sa mbokk, dinaa la fa taf fayu, nga xam ne ni nga ma saagaa mu métti ma yow après noonu la lay méttee.
Mais parfois du la découragé ba nga bëgg a bàyyi?
TikTok moom amul lu ma ci mën découragé, amul ci àdduna, amul.
Amul lenn lu
Amul lu ma ci mën a découragé lu wax ci àdduna, amul.
Ndax yaa ngi ciy gis sa bopp.
Bu baax.
Kenn du la ko yàq.
Amul lu ma ci mën a yàqal laa wax, lu ma ci tax a découragé ba ma bax kooku Yàlla sax gu ko moom.
Mais lan moo la gën a neex ci TikTok?
Xanaa xam ci ñu ma xamutoon, ñu daan gis ci télé bi, Yàlla dogal nga xam leen.
Comme ñan?
Ñu bari ak connaissance yi mu la
Parce que gis nañ Wally Ballago Seck.
Waaw.
Bi mu la way.
Ak connaissance yi yim lay may. Yooyu noonu neex na nu ci wax dëgg Yàlla, ndax am na amaana yoo xam ne porte yu mu lay ubbil yoo xam ne bu doon TikTok doo xam.
Dëgg la.
Doo xam ñooñu, doo porte yooyu doo ko mën a am.
Macha Allah.
Léegi nag kon TikTok bi mi ngi ñuy jariñ daal, te ñu ngi ciy mos daal xaalis.
Moo tax nga bàyyi jaay soutien bi?
Ah, xaalis, xam nga dama bëgg xaalis.
Mais pas à part TikTok bi, am na leneen beneen liggéey booy def?
Dara defuma ko, xanaa tëddi nelaw.
Ah, kon da ngay tëdd nelaw yeewu TikTok.
Yow dong laay def de.
Te yaa ngi see gis sa Ah, man damay laajte rek, amoon nga métier kay, parce que yaa ngi doon jaay sa Woon am yaa noon jaay soutien nga bàyyi.
Wutal ma métier. Aw ma man aw ma métier fi mu ne nii, aw ma dara. Yooyu ma si yooyu defuma dara fi mu doon, xëy di nelaw képp laa def. Ku am beneen métier boo mën a dimbalee nga dimbale ma ko. Doon naa dégg naan toog muy dox daa jeex, waaye jeex na. Nguurug ñoom bas fay gi amatub xaalis, neexut neexaanut.
Kon fi mu toll nii gisatoo sa bopp?
Mo
Comme ni nga doon gisee sa bopp bu njëkk.
Gisatuma sama bopp, dëkk bi neexut, amatub xaalis, am dara.
Publicité yi ñëwul?
Publicité kay ñu ngi ñëw. Non, man moom maa ngi am xaalis moom, wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek moom. TikTok moom bu ñu ñëwoon application bu ci gën, ma ne TikTok a ci gën.
Chaque bu ñu doon def chaque àllarba ñu jox ko ci ko moom ñu jox ko. Man pare naa pour jox ko.
Pour jox ko, ndax li nga ciy gisee sa bopp.
Waaw, chaque àllarba may jox.
Macha Allah, tey ji nga nekk ci TikTok bi di bëggal ñu bëri, macha Allah. Comme yow bu ñu lay seetaan, ah, ku sa xol naqari sax bu la seetaanee xolam féex. Ah, am ñoo xamante ne ñoom nag ñoom seen TikTok bi liñ ci nekkee du leen lu dul saaga, wax wax bu ñaaw, xaste, taf doomu jàmbur. Nan nga gisee loolu?
Loolu ñoom seen gis-gis la rek. Dama jàpp ne kenn ku ne ak la nga jàppee ne moo lay may wii nga ne ca rek. Ak la nga gisee sa bopp. Man moom du ma ne kenn li muy def baaxut. Man li ma nekk ndax man wóoruma ba xam baax na ci ñi ak yooyu. Man daal maa ngi saa bopp daal, lu waay nekk yaa xam.
Mais est-ce que yoon la tamit nekk si TikTok tamit di wax ci nit?
Bu dee yoone, bu du yoon, yoon a ngi fi, dëkk bi am na yoon. Ña ñi taf di leen xas, bu leen neexee nañ leen porte plainte. Man sama yoon ñëw ci yooyu.
Raye bi ñuy raye ci TikTok bi nag?
Ray man?
Ah, jékki-jékki taf nit ki ne dee na te deewul.
Waaw, ñañ taf wax ne dañoo dee, ñoom bu ñu xamee ki leen ko def ñu porte plainte.
Mais xamuñu ko, problème bi loolu la. Barki démb boo njaay gisoo ñu taf doomu abaa ne dafa génn àdduna.
Ñu muñ. Ñu muñ kon, comme xamuñu ki mu doon, ñu muñ.
Ah, ñu muñ rek ngay wax.
Luñ ci man?
Luñ ci mënul.
Ah, buñ mënee xamee ki mu doon nañ dem porte plainte. Bu dee xamuñu ki mu doon ñu muñ. Luñ ci man? Wax naa doon jékki-jékki di xaru.
Sa relation ak Wally Ballago Seck ndax?
Yaa may laaj ku baax. Ku gën koo xam ne ni xam ko daal moo gën ñàkk koo xam. Li may faral di wax rek naan ko amoo noonu. Noo comprendre nga am.
Non.
Comprendre. Amatum noonu de, ku ko comprendre doog nga am. Ndax fii wax dëgg yàlla ko fi bañ. Ah, da ngay xëy gaañu rek, waaye ni ko yàlla def ba ñu nangu ko rek.
Ndeysaan.
Te nangu nag teel a nangu da yombale duma. Te réew mii moom la fi yàlla teg.
Macha Allah.
Ndax dat yu baax yëpp ci décembre bi moo ko jël. La 14 moo ko jël. Ak banaat. Le 23 moo ko jël. Le 25 moo ko jël. 25, 26, 27 bala 30 yëpp dat yëpp moo ko jël.
Macha Allah.
Mel na Sénégal benn waykat fi ne.
Macha Allah, tey jii
Wax dëgg yàlla moom du ne fi man daal xool naa ba xool, waaye fi ne nii. Tudd Wally Seck di fi teg beneen waykat bokkaale la.
Ah. Sidi Diop nag?
Man kay waxuma kenn, yaa tudd.
Ah, déedéet.
Man daal bokkaale laa la wax rek.
Sidi Diop ak Momo Dieng ñi xew ci jamono nga naan.
Non, man moom ay mooma jeexuma leen moom, wax dëgg yàlla ñooñu moom xawma leen. Man moom bu may xam waykat yi moom ñii laa fi xam.
Kan ak Xamoo Momo Dieng?
Wally Seck, Sidi Diop. Momo Dieng xamuma ko. Mosuma dem soirée am.
Yow fexeel ba xamoo.
Bañ naa ba du ma déglu ay son.
Momo Dieng bii toj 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 fee nu mu tudd Arena.
Man laa waykat laa ñii laa ci xam Sénégal. Wally Seck, Youssou Ndour.
Dakar Arena Momo toj ko ñett nga ne yow xamoo Momo yow.
Dakar Arena ja feesut nag.
Ah.
Feesut.
Ah, fees na ba tey.
Ah, feesut, ah.
Maa nga fa woon, fees na.
Barke sëñ seen ah soxoruma kat ah moo.
Bul soxor nag, Fees na.
Sénégal laa la wax.
Ma ne la fees na.
Buñ bëggee mu Arena fees, ñett ñi ñoo ko mën a feesal. Youssou Ndour, Ousmane Sonko.
Ah, Youssou jàll na ba pare.
Wally Ballago Seck. Waaw, ak Wally Ballago Seck.
Dama ne.
Dama ne ñooñoo mën a feesal Arena.
Dama ne Youssou jàll na ba pare.
Waaye jëmmi kee nu mu tudd gone googu.
Waaye moom ñeme na sax ba dem.
Dem na.
Mais nee nañ Wally ñemewul de.
Kan Wally?
Foofu ñemewul.
Wally nee na nañ ma ko tëggal. Ñu dem barke Serigne Saliou la.
Ku ko koy tëggal, du ko tëggal bopp.
Dama ne nan ma ko jox la wax astafurlah Nañ ma ko jox la wax Wally bu ñu ko joxee mu duy ko ba muy buuj.
Moom moo ko tëggal. Ah, bu ko.
Ñett ñii ñoo mën a feesal Arena laa la wax. Wally Ballago Seck, Youssou
Saa waay bu ko bëggee jël xam na fi muy jaar.
Ousmane Sonko.
Momo daal feesal na ko. Bul soxor nag lëx lëx.
Non, soxoruma, man damaa xamul yooyu.
Ba tax na nga ne Momo.
Non, man a waykat yi xale yooyu moom du ma leen xam. Man moom waykat moom fi ne yu mag ñi rek.
Momo di waykat.
Man kay fi mu doon mag ñi rek laay xam, ay Sidy Diop ak Wally Seck yooyu laay xam, waaye xale yi moom.
Momo xale la.
Du ma déglu ñooñu moom, ñooñu moom wax dëgg yàlla moo leen déglu, ñooñu ay xale la.
Parce que Wally moo la way moo tax.
Waaw, wax dëgg yàlla fi ne nii moom ma dëgg yàlla bu dee dëgg mag ñi lay déglu.
Mais nan nga dundee temps yi coow li bi mu baree, bi ñu nee dafay tëgg Mbàkke, coow li bari ku nekk
Jéggalu na ci man la ñëw ne ma lëx nee leen maa ngi jéggalu.
Kan moo ñëw ne la bari?
Wally sama bi ma wax naan lëx baa jawaa Mbàkke nee la maa ngi jégg, ma ne ko jéggal nañ la. Jéggal nañu ko de, maa ko wax. Jéggal nañu ko, barke maam Serap Fall jéggal nañu ko.
Mais nan nga doon dundee critique yooyu, ay du fi tëgg, wax ji bëri?
Waaw, du fi tëgg, wax ji bëri. Xam nga dañ ne du fi tëgg, wax ji bëri.
Ak ni nga mel ci Wally Ballago Seck.
Waaw, maanaam dafa war a nekk rek. Ndax jàpp nañ ne xam nga jëmmi Mbàkke du Wally dong fa mës a tëgg.
Dëgg la.
Am na ñeneen ñu fa tëggoon. Waaye Wally bi mu doon moo tax. Ak dayom. Ak maqaamam mënta tëgg foofu ndax xaju fa nag. Wally moom wax dëgg yàlla xajul Mbàkke. Bu dee dëgg rek la yàlla xajul Mbàkke.
Mais tëgg na Jurbel.
Mais xaj na Jurbel, mais xajul Mbàkke ndax diggante Mbàkke Tuubaa dañoo tappaloon.
Dëgg la.
Te tey jii bu fa doon tëgg, da nga gis ndaw ñoo xam ne dem seetaati Wally jar na leen lu ne.
Ndeysaan.
Te boobaa mën na indi ay polémique, mën na indi ay coow, mën na indi ay xeex, mën na indi lu ne.
Ndeysaan.
Loolu nag Wally du ko seetaan.
Dëgg la.
Léegi moo tax mu indi ko keroog bi mu tëgg Jurbel, bi nit ñi këtti këtti noonu di daanu, policiers yi di leen buux. Mu ne leen yéen a ngi rey sama yaram bi, man bugguma fuy néewal doole ne def leen ndànk.
Loolu dëgg la.
Voilà, léegi nag kon kooku nag boo koo xam ne bu ni buuxante du la neex, est-ce que da nga gis foo xam ne ni yow boo bàyyee mu dara du am, te boo tëggee xeex xuloo am fa, day bàyyi moo tax mu ba.
Macha Allah, comme ça.
Waaye nag di si sant promoteur bi Soo Events, ndax Wally nee na moom moo tax mu dagg, ndax bu bañoon mën naa am, ndax contrat la woon.
Joxoon na ko kii ba pare.
Waaye nag Soo Events ci lañ waxtaan ak soo nangoo bàyyi ñu bàyyi dem dëgg ko Jurbel. Waaye bañ ko defee Jurbel tamit gis nga nañ ko rekkee bam na dañ ko duy ba muy buut.
Dëgg la, macha Allah. Nga ne waykat yi kii nga ci xam, Sidi Diop ak Wally Ballago Seck.
Ak Youssou Ndour, waaw.
Ak Youssou Ndour. Youssou Ndour waxuma ay waxam, moom à part la. Léegi Sidi Diop ak Wally Seck, ku dàq way?
Ku dàq way? Wally Seck dàq way ci man.
Yow wër nga. Gis nga yow, gis nga Sidi Diop bi mu yéegee fee Adidas Arena.
Non, xam nga kuy la, Sidi Diop kuy la, Wally kuy la, waaye kuy bu ñuy xeex da nga am kuy mu man. Man mama bii ma toll laa fii Sénégal de benn waykat la am muy Wally Seck.
Macha Allah.
Voilà.
Nan nga gisee keroog yéegam sur scène ci Youssou Ndour bi?
Kan?
Wally Ballago.
Waaw, xam nga Wally boobu Youssou Ndour dañoo naan ko nangul dogal bi, Wally na koy to nangul dogal bi. Mel ne Wally daa nangul li ko Yàlla defal moom Youssou Ndour.
Yaa ngi tooñ nag ndax way yaa ngi tooñ.
Déet, waa Youssou Ndour ñaata way la way ba mu dalee way? Yow Youssou Ndour ba muy way, doo déglu ma, Youssou Ndour ba muy way yow juddoo ko, xale bu ndaw nga.
Dama ne la.
Waaw, dama ne Youssou Ndour ba muy way, waa déglu ma rek.
Judduwuma.
Juddu woo. Léegi soom yu bari yooyu mënta jël beneen saw teg ci dugal ci Wally, waaye mu bàyyi ba Wally dugg nangul dogal bi, Yàlla mooy ke nangu.
ci dugal wala Wally moo ñëw
Youssou Ndour, Wally Seck na ko yow tam nangul dogal bi, nangul wax na ko dëgg, noonu itam na nangu dogal bi.
Surprise boobu duggee way boobu.
En tout cas daal na nangu dogal bi moom itam Youssou Ndour. Wally bu nangoo dogal bi tam moom itam na ko nangu rek.
Dama ne lëx-lëx nit nag dangay àtt dëgg.
Dëgg la.
Déglu ma fii.
Man nag naa la xamal ñaar nit bu ma la xasee noo déglu ma.
Bëgg nit ki nag du tax nag du teree nag.
Waaye dama lay wax suma dëgg, man nga xam ko, man ni ko ma doon nit ki su ma la xasee bëgg, li la neex, li ma neex ci rek laay wax, mais du ma xool ay dëgg yooyu.
Mais loolu baaxul.
Man noonu laay dundee.
Mais loolu du loolu Nit ki boo ko bëggee ba doo ko wax dëgg danga koy
Man noonu laay dundee laa, man loolu laa bëgg. Man yow mii bu ma la bëggoon tey jii su ma la bëggoon, loo def neex na ma. Man waa def na lu mu def neex na ma ba ca kanam ba ma gisaat leneen, mais maman bi lu mu def neex na ma. Man noonu laay dundee. Na gaaw, li ma sol daa tàng nag.
Man de Lëx nag yaa ko sol. Li nga sol dafa tàng.
Maa ngi bëgg a dee. Li ma sol daa tàng jër, maa ngi bëgg a dee.
Nga mel ni ku nekk Paris.
Gaawal gaaw, tàngoor ngi may bëgg a rey fi ne.
Est-ce que doo simmeeku balaa ngaa xëm?
Xam nga lamp bi la xam.
Moo gën de.
Ceeb.
Ok, moom moo gën moom, sinon moom man sax yaa ngi may tàngaaleel. Mel ni ku ne ci neige.
Xool ni ma ñaqe.
Kay da nga mel ni da nga doon kii de moom. Yaa ngi doon boyal sa bopp nag.
Oto dibiteeri xeeñ kay.
Ah.
Dibiteeri xam nga ma xeeñ.
Dibiteri moo doon xeeñ. Macha Allah, lëx-lëx comme ni nga ko waxee sànq, mais en fait nan nga gisee laa wax duggam, je parle pas du côté way bi wala truc. Nan nga waaw, non, Wally ak Youssou bi mu yéegee si seen loo sentir yow, lan nga ressentir?
Non, kontaan rek, ndax wax dëgg Yàlla nag bu dee Youssou Ndour ak Wally Seck moom bàyyi ak doom la. Dégg naa audio boo xam ne nii Thione Seck nee na ma dégg Thione naan képp kuy tëkkale Wally ak Youssou Ndour yaa ngi may tooñ.
Ndeysaan.
Ndax mii mel na nga jël ma man Thione di ma tëkkale ak Wally. Kon ñoo ñaar papa ak doom la. Waaw. Voilà.
Parce que ñoo ngi dégg ci ay wax.
Sidi Diop moom awoyam xam nga lan moom ci neex? Rajo sub Sidi Diop. Sidi Diop bu doonub jànkat.
Nga naan moo la ci neex?
Rajo Sidi Diop. Barke Serigne Salim Mbacke, bu ma koy déglu sama xol bi day sedd guy. Moo Sidi Diop moom rajo sam moom mën naa ci lu ne. Sidi Diop muy benn benn xoola amut réeti amut dara, mu rajo sal la ko noonu. Jar na 14 milliards, barke Serigne Salim Mbacke.
Kon dafa mel ni Sidi moo dàq way Wally nga bëgg a wax
Déedéet, non, Wally ko dàq way. Wally ko dàq, mais Sidi Diop si Diop moo mën a rajo tëgg beeg yooyu man bëgguma lool, mais bu dee wax benn benn mooy bi mu ànd ak Wally bi dem fee. Non, Sidi moom man na wax dëgg Yàlla mën na nag moom, mais Wally da ko dàq waay rek, mais Wally Sidi mën na de.
Mais nangul nga ne ko mën na.
Man na kay. Sidi Diop ku ne mën way Sénégal fii waxoo dëgg. Ku ne mënta way rek waxoo dëgg.
Mais ñoom ñëpp sa moomoo dàqu leen way.
Kuy ko?
Moomoo jee.
Yow bàyyil ki nga may forcé.
Forcé wu ma la ko de, da nga ko xam.
Non, ki nga may forcé
Da nga ko xam, mais da nga nanguwul.
Man xaw ma yooyu Momo Dieng yooyu. Man Sénégal ñetti waykat laay xam: Youssou Ndour, Wally Seck, Sidi Diop.
Pape Diouf nag?
Pape Diouf xamoon naa ko fan yee kat, fàtte woon naa ko, xamoon naa ko. Pape Diouf sax xamoon naa ko, dama ko fàtte, moom itam waykat la de. Pape Diouf moom sama.
Da nga koo xamoon rek, mais Bass Thioung nag ak Ibra Naajo.
ci mbiram, dama xamatul ci mbiram da. Ñooñu xaw ma xale yooyu du ma leen xam.
Ay xale la.
Ay Bass lu mu way?
Ah, xam nga way bi mu way kay.
Lan la way?
Dimanche am yi leer na ma da nga fay dem.
Man?
Ah.
Man nag naa la xamal.
Dimanche xale yi xale ya fay ne leer na ma yaa ngi fay dem.
Dama ne soirée ñett yi, ñaar yi laa fa mas a dem. Wally Seck, Sidi Diop laa mas a dem seen soirée. Ku dul kooku mosoo maa teg sama tànk dem ci soirée kenn.
Ok.
Bu dee concert tamit noonu ñoom laa mas a demal.
Macha Allah, fan yi
Ndax man fu may dem, ki may demal dama dañuy xamante.
Waaye dem nii rek di lëmbajoo du ma ko def moom.
Macha Allah. Gis nañ problème bi tamit bi nga xamante ne ñu ngi naan am na ko ci diggante Mbaye Sy Ndiaye ak Wally Ballago Seck. Nan nga gisee loolu?
Ban problème la?
Ah, ñu ne Ndiolé moo yéegoon sur scène, Mbaye Sy Ndiaye bañ a aw, Wally wàññi ko ci kaw chaîne bi. Est-ce que loolu yoon la tamit?
Waaw, maanaam nu mu defee noonu nga. Ñoo tey, ñoom ñoo tey. Ñoo tey. Wally tey, Mbaye Sy Ndiaye tey, Ndiolé tey.
Te loolu rek nga ci war a
Ñoo tey, ñoo tey di.
Far nga nag.
Moo du faruma, damaa jeng.
Far ba nga xamante ne yow nangu woo wax. Dangaa dafa jeng ba weng.
Damaa jeng ba weng. Ñoo tey. Waly mooy Mbaye Sy Ndiaye, Mbaye Sy Ndiaye mooy Waly. Kee tamit ci la bokk.
Ndiolé.
Ndiolé, ndax Ndiolé Waly nee na moom moo ko bëggal boppam. Te Ndiolé da koo noppal. Ndiolé taal noppal nga ma, da koo noppal. Kon kooku yaakaar naa ñoom ñett benn lan. Amul lu ma ci wax, lu ci waaye def sama néew ci.
Mais ñi nga xam te ñu ngi ciy dugg instant bi di ci wax ay yenn.
Man mi wax naa ci de, man wax naa ci de, dama mënduwut rek, danoo mënduwut doom saytaane képp ñu jàpp.
Loo ci wax yow?
Man kay la ma ci wax dama ne.
Loo ca waxoon?
Waly mi ngi ci yoonam, Mbaye Sy Ndiaye ngi ci yoonam, kee ngi ci yoonam. Ndax Waly mooy kilifa Mbaye Sy Ndiaye. Bu ko joxul waxul micro jox ko Ndiolé, doog ko jox, te moom ak Ndiolé ñoo ko bokkale seen Pikine. Foofu laa wax diggante Waly ñooñu du ma jox lu ñaaw, lu baax rek. Waxee Waly kay waaw rek la sant.
Waxi Waly waaw la sant.
Amul.
Ba tey jii boo gis kon yow lëx la boo gisoon tey jii Wally Ballago Seck def lu mu war a def, kon yow doo taxaw.
Moo tey de laa koy wax, moo tey.
Mais loolu yow jàppoo ne da koy gaañ. Bu fekkee yow ñëpp kon yow ni yow lañ def dina doy waar de.
Man daal bu ma la bëggee bëgg naa la, bu ma la bañee bañ naa la, bëgg naa ko pare daal. Moo tey man noonu laa dundee. Waalee tey lu mu def neex na ma.
Nan ngay gis, nan nga gisee tamit nit ñi koy critiquer, ñi nga xam dañuy toog Di wax ci moom yenn wax yi.
Dañ koo xamul rek. Man mi daan naa ko critiquer de. Man mi Waly li ma ko wan ci kër àdduna.
Loo ko wan?
Attaqué naa ko wet gu ne. Ay boobu mooy li ma la wax rek mooy.
Loo jote woon ak moom?
noo Comprendre la am. Waaye amatul noonu boobu dama ko xamutul. Non booba ni mu demee woon mooy Waly daa ñëwoon Madina Salaam, ba mu ñëwee Madina Salaam coow ñëpp jóg Waly Waly Waly, may siisu nag. Toog fi ma toog bañ a maam bañ a kii wanteeg moom daal, bañ a dugg, bañ a yéeg, bañ a jug. Ba mu demee ma di ko attaqué na ko yaa ngi ma fekk Madina Salaam, nuyu woo ma, di ma jéem a xeeb, di ma humilier. Noonu laa defoon.
Nga sosal ko.
Nuyu ma di te maa ngi fa toog.
Ah, Isa gis na la nag.
Coo laa bari woon, gisuma waaw, waaye dama ko doon sosal. Ma naan ko yaa ma gën a gis lii affaire ne ko gënoo maa siiw, ne ko man artiste laa comme yow, planétaire lu ne ma ko da ko attaqué. Mu dem ba mu yàgg mu gis ko daan may woo ne ma lëx, woo ma téléphone, lëx na nga def? Ma ne ko waaw, kooka la? Mu ne man la Waly. Ma ne ko Waly na nga def, yaa si jàmm? Mu ne dama gis nga may attaqué rek, lu ma la def? Ma ne ko dag maa fekk fee di ma jéem a humilier, di ma bañ a nuyu, di ma xeeb. Mu ne barke maam Seera Fall gisuma la woon, léegi baal ma. Ma ne ko du ma la baal yaa. Mu ne ma nan laa def ba nga baal? Ma ne ko yaay ambassadeur application boobu, damay bañ publicité. Yaa ngi dégg? Ma ne ko yaay ambassadeur am. Léegi nag ni ngay def mooy danga ma koy mbaq rek ma baal la. Mu yónnee ma 200 000 ñu jubo.
Kon yow Waly da laa jënd.
Na ma waaye na ma jënd, na ma Waaye moo tey ah loolu day dara.
Da laa jënd. En tant que tiktokeur bu doy ni yow ñu lay jënd.
Man jënd ak mayee ci yem. Man Waly daal lu mu def neex na ma. Dama jënd, sa gis-gis la rek, nangul naa ko di.
Mais première fois bi nga gisee Waly bi mu la woowee, ban réaction nga am?
Non, vogue laa ko gis nii rek, ah gis ko nii rek comme ni dong nag, gis ko nii comme ni ñu gisee nit di dong, awma ci leneen nag.
À part kii bi ngeen Parce que cofeel, parce que gis nañ ñi ngay waxee da nga am cofeel ci moom.
Non, man nag man moom man moom wax dëgg Yàlla ci liggéeyam bëgg naa ko ci, bëgg ko ci liiwam, mais nag comme gis ko nii di wat di kott ak yooyu, man du ma def yooyu moom, wax dëgg Yàlla rus naa yooyu nag moom.
Di tëb di daal.
Dee du ma def yooyu.
Di mbëkk miir.
Amul nit gu ko Yàlla may ci man moom. May gis la di la kott rek di jooy, du ma ko def. Man kay dañuy ànd nii te Waly sax boo gisee ni ma mel ak moom nii damaa respecté rek. Nawloo ma, ma nawloo ko képp. Su ma ko message mu tontu, su ma ko wooyee mu jël ma. Yaa ngi dégg, di jël xaalis di ma may te loolu dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Waaye
yow daa ku la may xaas rek day nekk sa xarit.
Non, mais ci kaw xam nga nit ki mën nga ko jox xaalis te yëgoo ko. Mën nga ko jox xaalis te yëgoo ko.
Bokkut de.
Non, d'accord naa, dama ne la.
Xaas daal sa xarit
D'accord, waaw, dama de waa nangu naa la ko, d'accord, waaw, ku ma may xaalis waaw nangu naa, léegi nangu naa, yaa ngi dégg. Léegi moom si jëmmam loolu moo tax man ak moom ma bëgg ko. Di ko jàpp, di ko defal loo xam ne moom du ma ko yëgal, di may defal, di ko defal loo xam ne du ma ko sant. Waly musuma sant ne ma lëx defal ma nangam. Musuma sant ne ma lëx defal ma nangam. Maay xool ne lii war naa ci wax, ma wax sama xalaat képp.
Ndeysaan, macha Allah.
Yëg-yëg la ma wan ak maanaam maam dafa am yitte ci man daal, bëgg ma. Ma delloo ko bis bu Yàlla dogalee nag, bu ma ko envoyé message du ma tontu, su ma ko vocal du ma, su ma ko envoyé vidéo du ma tontu, amatul sama jot, ma téye sama bopp. Ñaaw moom laay jooyee fu la Yàlla dénk na ma. Waaye nii muy doxalee jamono ji neex na ma, lu ma wax nee naa waaw. Waaye bis bu téyee boppam ci man, ma téye sama bopp.
Tey jii Momo Dieng xëyoon rek woo la, nooy def?
Ma wuyu ko.
Rek woo la daal lay jox, yónnee la benn xaalis rek ne Ah, kon nag li ma wax dëgg la nag.
Ma jël. Déedéet, da nga ne mu may ma xaalis, mu may ma nga wax de mu jeg jeg dama ne Momo Dieng bu jëlee ne ma lëx am. Damay jël. Yow bu la joxee doo jël.
Ah, bokkul de. Man waxum man li ma wax ak li nga wax bokkul man ba tey.
Man li ma la daa leen man xamuma Momo Dieng, man déglu ma.
Ko ma ne la tey jii bu xëyoon yëkkati.
Dama ne la man waxuma la Momo Dieng ku man di doon, man xaalis képp ku ma ko may xaalis bi, même bu fekkoon da ngaa jël xaalis boo xam ne da nga koo for nga ne ma lëx am ma may la, mën leen di man xaalis noo ma ko may ma jël. Lu weer daal du ma ko sàcc.
Kon yow daana doon xaas rek.
Waaw, du ma ko sàcc, du ma ko agressé, waaye nit ku jël ne ma am mën la indi ak noo ko mën di amee sama yoon néew ci man.
Ak nu mu ko mën a amee.
Noo ko mën di amee sama yoon néew ci man.
Bu dee da koo sàcc yow sa yoon nekk si.
Man gisuma sàcc bi, man gisuma bi ngay sàcc, yëguma ne da ngaa sàcc, xaw ma ci dara, nga may ma barke borom Tuubaa damay jël.
Ay mën lëx lëx
Ma xaalis kay ku ma ko jox ma jël. Na gaaw, na gaaw.
Ah, man ka damaa jommi.
Man sax jeex.
Dina jeex kay. Ndax yow ne nga xaas yow nuñ la ko joxee rek yow bëgg nga.
Nu mu ñëwee ma jël.
Mais li ngay wax nii influence la sax nag lëx lëx nag.
Nu mu doonee influence?
Yow porteur de voix nga.
Waaye yow xaalis bu ñu la ko mayee doo jël. Yow tey ji bu ma jëloon xaalis, yow tey ji bu ma jëloon xaalis ne la am ma may la. Waa déglu ma, yow bu ma jël su ma jëloon xaalis ne la am ma may la, su ma jëloon xaalis ne la am ma may la yow. Waa damay déglu.
Déglu ma.
Dama ne yow bu ma jëloon xaalis ne la am ma may la, da may laaj fu ma jëlee xaalis bi ak yooyu.
Waxtaan bi dina neex ndaxtaan mën na neex. Man kenn xamuma. Yow nit ñi dañ laa xam di la suivre TikTok.
Barke Serigne Saliou Mbacke la xaalis bi ma ko joxee ma jël.
Nii tey jii nii xale yi buñ ko déggee loolu la ñuy def lëx-lëx.
Yow kañ nga gis ci ñu koy jox xaalis mu naan foo jëlee xaalis bi?
Ah, nit am na ñoo xam ne ba lañ joxe xaalis.
Da bu njëkkoon, dama ne waa dama ne bu njëkkoon ba addunay baax, jigéen danaa jël xaalisam daa yàqu ba yàquwaatoo, danaan jël xaalis, jigéen danaa am xaalis ne jox ko paap, jox ko yaayam.
am na ñoo xamante ne am na ñoo xamante ne bu ñëwee jox la xaalis Mu ne ko
Ne ko am, mu ne ko foo jëlee xaalis bi, mu tegal ko argument yu leer, muy doog na nga ko jël xaalis. Léegi jigéen ñi da ngay gis koo xam ne ni këram añ la joxe, du joxe reer, reer bi yaa ko lijjanti sa bopp. Sa doom xëyit gontu te mi ngi lay jox. Léegi bu la dee jox doo ko laaj foo ko jëlee, laaj ñu ko. Fii moom xaalis booy lijjanti Foofu la réew mi toll.
foofu la réew mi toll.
Xaalis booy lijjanti fu mu jëlee amut. Man de du amul xaalis may lijjanti fu xaalis bi jógee fu mu sama yoon ñëw jox nga ma jël naa daal laa ci xam.
Kon tey jii boo romboon benn xale ni mu yëkkati benn 10 000 jox la da nga Jox la ah waaw.
Xale non xale. Ma mag ko.
Waaw.
Déedéet, ndax wóor gone moom du ma jël.
Ah, kon dofo.
Gone déedéet.
Kon dofo.
Damay doy xaalis gone.
Kon kay du ñëpp.
Gone mën na koo for, mën na koo sàcc ñëw jox la. Boobaa ku ñuy yedd man la ñuy yedd.
Kon dofo.
Xaalis gone soxla ma ko de.
Xaalisu ñan nga soxla?
Ma ngi jëmm muskaalaf comme ku mel ne yow.
Tey jii bu la politiciens yi woowoon ñu jox Déggal loolu.
Ma jël. Xaay.
Kon loo dox ci élection yi? Élection yi xam naa dox nga ci dara kon.
Élection yi fekk ma woon Sénégal, maa ngi woon Turquie.
Yaa ngi woon Turquie.
Waaw.
Mais am na loo ci jot a kii de.
Ma anduma ca kenn.
Amoo loo ci kii woon.
Fukki dërëm lekkuma ko ci.
Sa relation ak Jiili? Jiili de xas yim la xas.
Kuy kooku? Kuy Jiili?
Nee na ya ngaa ñaaw.
Kuy Jiili?
Ah, xamoo Jiili? Xam nga Jiili de.
Foofu lu muy liggéey? Lu muy liggéey?
TikTok.
Non, saari boo yooyu du ma leen xam de.
Ah, Jiili yaa bon nag. Yow xamoo Jiili?
Ah, mooy booy boobu naan kër sa kër.
Waaw.
Non, des fois mu koy seetaan, des fois ñu dagg ay vidéo am di ma ko yónnee.
Mais kooku dafa mel daf la fan.
Non, dafa ma bëgg. Mais des fois nag sama benn xarit da koy dagg lu bari di ma ko yónnee.
Mais yow xamoo ko.
Ma koy xool nii rek. Mais booy bi ma neex la quoi. Ndax booy bu am talent la quoi.
Mais pourtant mu ne moom yaa ko dalal de, yaa koy dalal Dakar, yow nga ne xamoo ko. Wala da lay sosal loolu kon?
Non, man dalul ma ko de. Non, man wax dëgg yàlla dalul ma ko. En tout cas daal booy bu ma neex la nag, ndax maa ngi koy seetaan te li muy def am na solo quoi. Xam naa buñ ko jàppalee daal dina, ndax baat boobu mu naan kër sa kër ku ne war na cee roy daal. Voilà. Bu ko defee ndaw ñi nga xam ne ni jàpp nañ ne buñ amati million rek waruñu am kër. Ndax moom këram gépp, ndax këram gépp moom bi ma gisee kër gi bilaa bi lépp yaakaar naa 7500 la daal. Bilaa këram gépp 7500 la. Te mi ngi noonu am na ci fulla, am ci fayda. Fexe ba keree wut këram. Kon jàpp naa ne kenn ku ne war ngaa jéem a wut sa kër bopp daal. Loolu daal neex na ma ci wax dëgg yàlla. Muy ko naturel nag. Ndax su ko nekkoon am, ndax gisoon naa fi ay tutoriel yoo xam ne liñ daan def mooy bala ñoo mën a def vidéo faaw ñu dem ci kër gu léegi si doog a defee vidéo.
Am nga xaas ndax ñaar téléphone nga yor?
Day nappe rek.
Papa ñaar la yor de. Waaw, waa ji yaa riis nag. TikTok bi mu ngi fay nag.
Ah, mi ngi fay boo ma ci bàyyee. Mi ngi fay de boo ma ci bàyyee.
Mais ñu bëri daal TikTok duñ ci gis seen bopp.
Ah déet.
Tamit loolu jaaxal na ma tamit nag.
Man de maa ngi ci gis saa bopp man. Ndax nii may waxee nii ak réewande gii ma ci boole, maa ngi ci gis saa bopp.
Réewande gi. Macha allah, est-ce que am nga relation ak yeneen tiktokeur yi nga xamante ne Touba lañ dëkk? Parce que yéen ñëpp tamit yéen a bokk Bawal.
Waaw, ñëpp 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 laa amal jàmm.
yëpp Benn la.
Ñëpp laa amal jàmm. Koo ci tudd rek seq nañu jàmm man ak moom. Waaw.
Ndiaye loo xam mi nan.
Moom yaakaar naa démb xaw ma bëcc dem ñu ngi déggante. Waaw, ñun am nañ jàmm suñ biir, seq nañ jàmm di kaf di ree. Waaw, di deme leen tey dikk leen di wax dëgg yàlla.
Parfois di ngeen wootante joxante ay conseil?
Non, man nag bu ku may woo damay am ci yow soxla dong, wala su ma am ci yow soxla du ma la woo. Conseil ma kenn.
Yow daal ci ko amul soxla doo ko woo.
Yow mii bi nga ñëwee fii am si man soxlaa tax nga ñëw, yow nag maa mas a lijjanti.
Waaw, dëgg la, mais
Yow nag maa mas a lijjanti, yow nag maa mas, déedéet, yow nag maa mas a lijjanti. Nit ki boo moo nit ki laa la wax, nit ki bu fekkee ne amoo ci moom soxla, loo koy doyee?
Bokkul parfois.
Yaa ngi nii bi nga ñëwee ci man soxlaa tax. Yow ñaata kër nga romb, ñaata bunt kër nga romb, ñaata kër nga romb ak ñaata nit nga romb? Ndax soxla woo leen bi nga ci man nga ñëw
lijjanti. Man ak yow bokkuñu fuñ dëkk, comme xam nga, parce que xamante wuñu woon.
Dama ne la man ci man nga ñëw, dama ne la ci man nga ñëw, bari na ñoo xam ne nii romb nga leen.
War nga war a mën a yëkkati sa téléphone woo Ndiaye Lo, ne ko: "Ndiaye Lo, noo def, yaa ngi si jàmm?" Mu ne la: "Maa ngi si jàmm," nga coupé. Mais yow li nga wax dafa garaaw, da nga ne carrément.
Non, du ma def yooyu, man du ma def yooyu, man du ma def yooyu.
Kon yow daal da ngay jaam sa soxla.
Waaw, man daal bu ma amee ci yow soxla wala ma am lu mu la bëgg a laaj wala mu bëgg a def dara, dinaa la woo. Waaye woole nii ay dama laa namoon ci loolu nag, du ma def yooyu, man namante wu ma ak kenn.
Nan nga gisee Sonko fan yi ak patriote?
Ousseynou.
Ousseynou.
Ah, Ousseynou de démb fan yi day génn génn di wax, waaye nag Ousseynou génn mbii ni ma neex.
Lu la ci neex?
Booy part Pastef yi doon mbalte mbalte di jéem a jaay projet bi, maa doon xeex projet bi, dañoo sonn. Sonko kii la ni ñu ko waxee recadré waale ñoom ñëpp ñu réegu. Gis naa ci Tunkara naan xamuñu ma ko woon nii, maa ngi jéggalu, su ma defee vidéo am droit, am naa droit génnaat jéggalu. Ma yaa ñàkk jom ak sa sikkin. Ah, yow magum jëmm ak yow ni nga mel ak li ngay incarné, soo demee bay génn di wax, doo xaar ba am preuve yu leer nañ doo génn di wax, waaye nga naan xaw ma woon ni mu demee. Yaa ma rusloo. Waaye Ousseynou daal, wax dëgg Yàlla, kontaan naa ci moom keroog daal bi mu génnee nii di wax, ndax boo yëpp taxawaat nañ génn wet.
Macha Allah. Fan yi ñu gis ni tam am na benn meurtre boo xam ne am na Touba.
Luy meurtre?
Benn femme boo Ku ñu rey.
Luy meurtre?
Benn femme boo xamante ne ni beau frère am, maanaam rakku jëkkëram, moo ko daal di, moom la doon xeexal, mu daal di koy faat. Noo gisee loolu? Noo gisee Noo gisee fan yi insécurité?
Wàllum dee yooyu xaw ma ci dara. Soxna si, wàllum dee xaw ma ci.
Insécurité bi ci dëkk bi, noo ko gisee?
Wàllum dee du ma ci wax, ndax affaire yi daa dem ci yoon, affaire daa dem ci yoon, xaw ma ci dara.
Mais nga wax, am nga droit nga wax, nga wax.
Mën naa ci wax ñu jàpp ma indi ma ci kaso bi.
Insécurité bi noo ko gisee léegi?
Li insécurité, dëkk bi amul sécurité.
Waaw, noo ko gisee? Ray yeeg bëri na.
Ray yi kay moom bëri na. Ni ñu war a def na xam nu ñu war a def. La xew ci dëkk boobu mooy dëkk boobu Congo. Ku ray ñu ray la.
Loolu nga gis.
Barke Serigne Salim Mbacke, bu ñu ko doon def booy mbi fañ yëpp dinañ bàyyi rey. Nañ def noonu, ku rey ñu rey la. Man loolu laa d'accord, ku rey nañ la jàpp ñu rey la, suul la, noppal sa bopp, noppal say mbokk, noppal prisonniers yi. Ndax prisonniers yi fi ñu toll nii am na ñoo xam ne war nañ leen a rey, ñi rey ñëpp dañ leen war a rey, ndax ñoo sa koso ba bañ fa nekkee fi mu ne nii dañuy xatal donc ku fa rey nañ la rey. Waaw, waaye nag ka ray ak reyut moom xawma ko, ndax jamono daa doy waar. Fii laa naan di war a rey, ñu naan lëx la ñuy war ak Déet, yow Da nga ne ma ñañ kañ rey Touba, man xaw yow léegi kan moo la wax ne frère ma ko rey ak
Ah, waxuñu la di war a rey de. ba tey déggoo fi di war a rey. Ah, ba jàpp ko. Yow foo ne?
Ah, man de loolu déet, man xaw ma ci yooyu dara. Man moom ay frère rey ak yooyu xaw ma ko. Man daal li ma xam, dégg naa nit ku dee. Man kenn du ma dugal, kenn du ma dugal. Jamono neexut te yaa ne maa ngi maana la laay bañ, man nekkuma ci yooyu.
Mais daal li nga d'accord mooy ku rey ñu rey.
Ku rey daal nañ la rey. Ni waa Congo def, man ànd naa ci 1500 fois. Loi boobu nan ko wate sa assemblée ja.
Pare nga yow pour voter?
Man waaw, man ke bu ñu lee ma wate ne ku rey ñu rey la.
Cey man.
Ay bu Yàlla natt woon nag loolu am far, Yàlla natt ma rey nit, ñu war maa rey, damay xaru parce que Serigne Sel Mbacke bala ñu maa rey ma xoj saa bopp, waaye mënoo rey sa bopp ndax buy metti ngay bax.
Loolu la, merci beaucoup, maa lay remercier. Bu fekkee am na loo bëgg a tàggatoo, tàggatoo, parce que man damaa sonn, reetaan naa ba mënatu papa mi cadre sax mënatul téye bopp.
Xanaa di sant nag bu baax ci kër gi nga nu fekk, muy Daba Njaay.
Nit bu baax.
Di nit ku baax. Man dama koo gis rek mu neex ma, ma ne ko yaay sama yaay.
Ndeysaan.
Ngir lan? Tur wi mu tudd Daba. Ndax man nag sama yaay Daba la tudd. Ba tax na ku tudd Daba man danga may neex, dama lay bëgg.
Ndeysaan.
Ma ne ko Daba ji nga tudd moo tax ma def la sama yaay. Moo tax nga ñëw fekk ma fii. Di nuyu nag ki tax ñu ñëw fi ba xam ki nga xam ne nii mooy Daba. Muy Jiili. Borom Maroc, ki nga xam ni moo nekk Maroc. Réew mi képp ku fi ne te bëgg oto bu baax, da ngay ñëw ci Jiili.
Ndeysaan.
Ndax moo jëlee oto yi di ko indi fii di ko jaay, te oto yoo xam ne yu baax lay doon, boole ko oto yi doonatul xur dabb. Kon man mii bientôt war na maa am oto, te ci Jiili mii moo ma koy jox. Di la nuyu nag yéen.
Jënd oto.
Bul ma catu.
Am nga xaalis nag.
Bu ma catu.
Laay.
Non, bu ma catu, cat jigu ma. Yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi jéggal.
Di la nuyu bu baax, di nuyu site bi, di nuyu Bas, sama xarit la, ñu yàgg lool. Jamono ba may xam ci cux cux la xamoon ci saret mu nag ali di boqal. Ci la xamee woon. Léegi nag nekkatu ci loolu, léegi mi ngi dawal àllu Dakar. Man fu may dem ci Dakar ak Touba, fu may dem moom laay woo mu yóbbu ma. Ndax nag wax dëgg Yàlla responsable la, te xam na li mu bëgg, xam na li mu bañ, Te def na boppam kilifa.
Macha Allah.
Xam nga kilifa kenn ku ne du ay at. Yaa koy def sa bopp.
Dëgg la.
Def na boppam kilifa. Kon nag Bas maa ngi koy ñaanal ci lim nekk. Yàlla na ko Yàlla yokk wërsëg bi, Yàlla yokk kàttan gi ak man-man gi ak waa kër gépp, barke borom Tuubaa.
Mais jili kër sa kër dana yaa ko mag. Loolu tam bëggoon naa.
Waxu dëgg de, waxu dëgg de.
Loolu la wax de.
Wallaahi mëguma ko man.
Nee na yow da ngaa amul jabar, amoo soxna, kenn bëggu la. Looloo tax rek. moom nag mu teel a responsable, takk soxna am.
Non, man am aw ma soxna waaye Aw ma soxna waaye maa ngi kii de. Maa ngi fo de.
Yaa ngi fo.
Maa ngi cagatu cagatu ku neex laa nekk fe nii. Maa ngi cagatu de.
Xale jigéen ñu ngi lay topp.
Yë fi ne kay cagatu gu métti laa nekk. Boo duggoon Google bi indi cagatu kay may génn. Xam nga fan yee sa ginnaaw booba dama doon kii defuma woon dara. Booba dama doon gént sama far rab bi di gént ma yeewoo gis Sama gel rab bi kon di gént jékki-jékki sama yëf yi naan bëllëng ay bëkkati bëllëng sullëng magti bi ma ne ko ci rog noppi la nga muñoon doo ko muñaat.
Faru rab.
Xam nga moom ñi mut coono ma jékki-jékki fi toll ak tengaa di ma ne ko ci riit mu reesaat. Waaye fi ne nii moom.
Ok, chers internautes, amis fidèles, voilà, loolu la ñu indiloon tey ñu àndoon ci ku.